Ci Lions yi nag, victoire bi nan la ko Idriss Seck dundee? Gars yi gis nañoo gis Idriss Seck, waaye nag gis nañ ko ca aéroport, gisaat ko ca sargal ba. Idriss Seck ñu naan ko soow, ndeysaan, mooy def benn discours moom mburu ñu dem seen Idriss Seck.
Idi yaay mburu, Macky yaay soow. Dañuy yëngal ba mu neex, ñun dañuy yëngal. Idi yaay soow, Macky yaay mburu. Ñun dañuy yëngal ba mu neex, ñun dañuy yëngal.
Waaw.
Idi yaay soow.
Waaw.
Macky yaay mburu.
Waaw.
Ñun dañuy yëngal ba mu neex, ñun dañuy yëngal.
Waaw.
Idi yaay soow.
Waaw.
Macky yaay mburu.
Ah.
Ñun dañuy yëngal ba mu neex, ñun dañuy yëngal.
Ngeen ne?
Idi yaay soow.
Waaw.
Macky yaay mburu.
Ah.
Ñun dañuy yëngal ba mu neex, ñun dañuy yëngal.
Maa ngi leen di nuyu, namoon naa leen, yàgg na. Sénégal nag buñ la gëjee gis dañ lay sosal, waaye sama digganteeg mburu bés bu ne ñu déggante. Lii waxoon naa ko mburu, nee naa ko feeg may ànd ak yow rek ay ndam ñooy nekk sa kanam. Xool leen rek sama digganteeg mburu, man mi soow bi ma ñëwee ci mburu, mburu ñëw ci man ba tey. Xoolal rek ci la teer bi déparé, xool leen rek ci la stade ba accéléré travaux yi, xool leen rek équipe nationale fu mu dem, ngeen xam ne ànd yoo xam ne njëglaay la. Man nag lii géntoon naa ko, waaye xam nga comme que dama taxaw taxawaayu responsable ak tamit nekk kilifa ci banqaasu réew mi, ndax sama digganteeg mburu man ak man soow xam naa ne ban njëriñ la am. Démb barki démb ba ñu demee ba quart de finale laa woo mburu na ko aloo mburu, mu ne ma soow, ma ne ko man di gis naa lion yi ñu mel ne kuy yéeg ci ay fas di dem. Après moom mburu mu ne ma wax dëgg yàlla loolu bu dee dañ koy laaj firi gént jàmm lay nurool. Man nag ma fàttali ma nag ci diggante jamono yi bi nga xam ne mooy Xuraysin, ndax jamono yi Xuraysin ba gànnaar Israël am na fa ay yaxub yoo xam ne dañ fa taxawoon tey di bëgg a yàqal buur ba. Waaye biñ ko waxee ne ko xoolal ci askan bi koo xam ne bëgg na réew mi ngeen ànd, boo ko ànd ak moom rek da nga gañe guerre ba. Sama ànd ak Macky Sall nag mburu astafurlaa mburu ànd gu neex la, ndax njëglaay la indi. Tey maak moom dañu ànd ànd boo xam ne kenn rëccu ko sa borom. D'accord, gañe nañ ñu Thiès nag, waaye loolu yàqul dara, ndax gañe bi ñu gañe Thiès xam naa ne am na ñoo xam ne tey ñoo ko saboté, waaye mburu ak soow ku leen bëgg a tàqale yaay seytaane. Moo tax drapeau bii nag wax dëgg yàlla démb ci guddi woo naa président Macky, président mburu, ne ko suñu diggante ñun ñaar ànd bu yàgg la. Am na ñoo xam ne seen xol yaa ngay bon, ñu ngi bëgg a dee, ndax bu ñu sañoon rek lépp lu ma dugg rek ak ànd ci mburu mu yàqu, waaye mburu moo ma bëgg, man soow ma bëgg ko. Te dañoo judd fekk ponse ci réew mi, te ponse ba mu nekkee ponse ba tey dara yàqu ko. Kon ñi ko bëgg a yàq ñooy seytaane. Waaw, walaay loolu am. Waaw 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 waaw. Léegi nag sénégalais yu bari dañu bëggoon ma xeewi, te yàlla def dimbali ma ba xeewiwu ma, dama nekkoon di noppaliku rek wax dëgg yàlla. Waaye xam ngeen ne équipe nationale bi ba Sadio Mané jëlee bal ba la ma mburu woo, dama idi ñaanal ma daal da ko danaa jaar fa nga xam ne fa la noon yi nekkoon. Am na benn saar boo xam ne boo ko tari ba ci digg bi da ngay noyyi noyyi waat bàyyi tudd tur bi. Loolu yëpp def naa ko. Bi Sadio arrière bay ñëw laa xool turu góol bi, parce que équipe bu Égypte bi équipe bu doy waar la. Am na ku ci tuddoon Asura. Asura mooy tam xarit am gabaski mooy tabaski. Léegi na ma jaar ci diggante tabaski ak Asura am lu ma ci ñaan tufli ko, kon xam ngeen ne may mburu idi mo. Waaw waaw, ngeen ne
Ñun dañuy yëngal ba mu neex, ñun dañuy yëngal.
Way na far waay, waaw waaw, na far waay,
Dañuy yëngal ba mu neex, ñun dañuy yëngal.
Way na saf waay, way na saf waay, ngeen ne
Ñun dañuy yëngal ba mu neex, ñun dañuy yëngal.
Way na far waay, ngeen ne wallaay,
Ñun dañuy yëngal ba mu neex, ñun dañuy yëngal.
Way na far waay, ngeen ne, ngeen ne